Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci kalimatu laa ilaha illallah bi ñu Maam Baay Laay jox, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ñaanal xalifatul muslimin Seydina Baay Abdullahi. Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil ba mu sut yoon ci Yàlla noox ay at. Chérif Abdullahi, Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil mu dund ba waa àddina naan lii miracle la, yomb na Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci baax Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu tamit xalifa généraux yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen fan bu gudd bu ànd ak wér, ndax nag Yàlla moo wax: "Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu." Nanu mooy ci buumu Yàlla gi te bañoo féewaloo. Kon jullit yépp ay mbokk lañu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, waaye di wëlbatikuwaat tamit di nuyu suñu mbokk chrétiens yi. Ñoo ngi koy teg ci wala xad karam naa bani aadama, li Yàlla ni moom moo bind doomu aadama, waaye moom la gën a teral. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di rot si fii ci suñu émission bi ñuy wax Ahlulaay TV fii ci Sam TV, di ñaanal ñëpp jàmm, xéewal ak mucc, sutura, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu mel ni tey jii nag mooy première émission bi. Ñuy ñaan Yàlla mi nga xam ni mooy eggale, ndax jaam tàmbali la am, waaye eggale moom bu amee rek suñu borom la. Yàlla nañu Yàlla defal mu sotti bu baax. Ma invité woon nag tey jii Al Amaana, di groupe bu am solo, macha Allah, di groupe bu gëm Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam, di ñoo xam ni dañuy ànd depuis ba ñu nekkee ay xale ba léegi. Gëmuñu lu dul Baay Laay, gëmuñu lu dul diine ji, macha Allah. Dem ba wóolu seen bopp, ba tudde seen bopp sax groupe jàppa joxe, macha Allah, lu ñu am bokkaat ko. Ma invité leen fii, waaye nag xam naa amuñu temps bu gudda, waaye li temps bi di gàtt gàtt gàtt, bëgg naa ñu daal di duggee. Buñ duggee ci biir émission bi rek, dañoo fekk tombeek ñu nekk ci semaine boo xam ni Maam Alassane Laye nag moo ko moom. Ko defee Laay Moodu Maxtaar, ndax defe naa ni ay samedi mooy ñaanam. Bu ko defee ñu daal di ko ci jël rek def ko spécial Maam Alassane Laye. Waaw, ma leen di présenté ñi nga xam ne ñoom laa fi andi. Groupe baa ngi nii, Al Amaana, macha Allah. Tàmbalee ci Baye Moussa, mi ngi noonu, ngeen nuyoo ñu tàmbali rek, Laay Moodu Maxtaar.
Alhamdu li xaaliqina wa sukru li raziqina, suma salaatu rabbina ala nabi safiina. Xerawlu leen ma deeti way Imaam Laay mi jari way marsiya Seydi Roxna jantum nga leen ba suuxina. Kawal leen imaamana lu paase junni at yi woo guddi gu nekk mu ngay wër addina bi si bépp boor lépp
di seetlu àddina.
Li moomu nee na jullikaay boobee ñu wax sa ngor ni mooy bu Seydina Xaliilu Laay
am na fa te yàgg na.
Moo tax mu feeñ ci ñoom di woo addina penku ak sowoo, nit ak jinne la boole woo naa
jaamu leen Xaalixuna.
Bésub dimanche la mbir ma ñëw sa moomu yëkkati sa kaw, kàllaamay tax ñu dim sa kaw di sant
Laahu Rabbana.
Naa jant feeñ na, yeewu leen. Waxaale naasu wal ixwaan, jinne ka jàpp sangi leen. Ko fi aw
saaki jagina.
Jaay ja dem sa mbaar ma toog, waa mbaar ma naa ka bu fi toog, fajil Limaamu door
toog fajal bi mbaax ja jommi naa.
Jaay ja ñëw Limaamu naa, waa penc mooma ñu nga naa, Limaamu dof na jommi naa.
Danoo gëlëm fi amrina.
Jaay ja ñëw Limaamu naa, waa penc mooma ñu nga naa, Limaamu dof na jommi naa.
Danoo gëlëm.
Lii si man boo ko bëggee xam, utal yóbbal nga jóge Yoff, jubul ma Makka boo yeggee.
Kooko jommi naa.
Limaamu moo di aw turam, làq na bayinaam, man de yéemu naa si ay mbiram. Kon
solo
jana kandol kana solo qaala Seydina Limaamu la tastami juhalan.
Wax leen Imaamana Ibnul Imaam Hasana, ndax Yàlla fay.
Salaay Rasuulullaay.
Baay Laay
mu baax
may laay.
Walaay libaas salaay Rasuulullaay, Baay Laay mu baax may laay.
Walaay libaas salaay Rasuulullaay.
Nabil Karim.
Mu baax may laay.
Walaay libaas salaay Rasuulullaay, Baay Laay mu baax may laay.
Salaay Rasuulullaay.
Nabil Karim.
May laay.
Walaay libaas salaay Rasuulullaay, Baay Laay mu baax may laay.
Ndeysaan.
Ñi ma doon góorgóorlu di jooru dunya, lu nu am nan kamanda.
Jébbal ko Baay Laay.
Kuy manda fa Baay Laay, dangay bégal Seydi Laay, wati tere julit boo gis.
Ko Baay Laay.
Yaa leen gën baay doo seen morom. Seydi Rasool na yaa.
Bilaay yaa leen gën baay doo seen morom. Seydi Rasool ngay laay.
Ndeysaan.
Wa kaana ruknan ala al-islaami murtafian. Sidina Isa Ruuhu Laay wafaatu ka umudil bayti fil hadami. Yaa leen gën baay doo seen morom.
Nabil Karim.
Rasool ngay laay.
Yaa xaasidan li nawaaxir Kambere nafali nafsun tadu ilayha kulla tawxaan. Yaa leen gën baay doo seen
Nabil Karim.
Sol
ngay laay.
Walaay yaa leen gën baay doo seen morom. Seydi Rasool ngay laay.
Warisal
Ala sayyidina Muhammad imamina wa safiina wa nuuru qulubana Muhammad Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Baay Laay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Di ñaan Seydina Abdullah, yal na Yàlla yàggal ko fi. Noonu itam lañ koy ñaanale mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi yépp. Di leen wax laay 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 Muxtaar. Di ñaan Soxna Anta, Sam TV bi, yal na Yàlla def ko muy bokk ci télé yi nga xam ne ñoo gën a yëkkati ci àddina.
Allahumma amiin.
Al amaana nag ñu ngi ñëw si seen woote, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen wax waaleykum asalaam wa rahmatullah, waaye di leen wax itam laay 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 Muxtaar. Ànd ak maam Seydi Laay ak Alaaji Madiare Laay, maam Libaas, ak suñu jigéen ñu baax yu tedd, soxna Aada ak soxna Caba. Waaw, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, laay Muxtaar.
Macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ba muy tàmbalee fa mu tàmbalee woon dafay fu am solo. Alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa. Wallahi, jaam bu nekk war ngay wax loolu foo toll, ndax su fekkee ni da ngay doon jaam boo xam ne foo toll suñu borom di la suturaal, foo toll war ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax baat boobu man dama koo bëgg a bokk, dama koo tàmm ci li may faral di wax, dafa bokk ci samay tàmbali waxtaan, muy alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa. Macha Allah, ndax sant buur bi nga xam ne moo bind mbindeef yi, boo ko defulee koo sant rek sànni nga cant googu. Waaye nag ginnaaw bi ma santee nag buur bi nga xam ne moo bind mbindeef yi nag, wallaahi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di am mbégte ci li ngeen fi jot a wàcce, di am mbégte trop ci li nga xam ni moom la ñu tàmbali tey, muy Ahlulaay Sam TV. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko muy ak télé boo xam ne mooy raw télé yi ci Sénégal yépp. Yomb Yàlla la, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Seydina Limaamu. Te am nañ ci yaakaar sax nag, ndax fii la nekk ci Cambérène, ci télé Cambérène. Ñun ñuy waa Cambérène gëmuñu ku dul Seydina Limaamu. Kon bu ñëwee teg ko fii ci xolu Cambérène, jël ay waa Cambérène dugal ci biir, tubaarkàlla, ñu war ci di liggéey, di ci gis seen bopp, war na dem ci kanam. Te am naa yaakaar ne dina dem ci kanam, incha Allahu rabbi. Ñu dolli ñaan rek, am naa yaakaar ne dina baax. Waaye damaa bëggoon ngeen ñëwal ma ci Maam Alassane Laye, ndax góor googu tubaarkàlla, macha Allah, defe naa wax ci moom dem ci géej la, jël fa sa puso rek cat ko nii. Waaw, bu ko defee la ca des la nga ca fa nga xam, la ca des xamoo ca dara. Kooku mooy Maam Alassane Laye. Ñu yegg si nag ci mbir mi tombeek mbiram, macha Allah. Ma bëggoon ngeen defal ma ci Maam Randa loo xam ne tubaarkàlla dina romb nu ñu koy waxee yéene yi ak li ñuy njort. Man xam naa ne yéen a ngeeg lu raw loolu, macha Allah. Biñ nekkee ci biti baa ngi koy wax, li may xalaat rek mooy gàttaayu heure bi. Waaye tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaan tamit lii nga xam ni ñu ngi koy tàmbali, Yàlla bu muy suñu mujjantal. Xam nañ ne tàmbali nañ tey, waaye xamuñu kañ lay yem. Suñu Borom subhaanahu wa taala moo xam kañ lay yem, waaye Yàlla bu muy léegi, Yàlla ko Yàlla ful ba mu yaatu lool. Waaye ngeen ñëw ci Maam Alassane.
La ilaha illallah, Maam Limaamu mooy sunu yonnen, maami Maam Alassane nooru diine yaay.
Alassane, la ilaha illallah, Maam Limaamu mooy sunu yonnen, maami Maam Alassane nooru diine yaay ramu jaam.
La ilaha illallah, Maam Limaamu mooy sunu yonnen, maami Maam Alassane nooru diine yaay.
Alassane, la ilaha illallah, Maam Limaamu mooy sunu
Am na solo, macha Allah, muy lu neex. Talaata yaa ci bayram, wallaay laay Maxtaar, bis bu kenn dootul fàtte la, bis talaata ju kenn dootul fàtte fii ci Ahlou Laye, dootuñu ko fàtte, macha Allah. Waaye fu ñu toll rek, mu mel ni ñu ngi ci suñu biir, macha Allah. Ñuy ñaan rek li fiy jot a jàll na Yàlla ñu Yàlla doole xéewal barke Seydina Limaamu. Di ñaan rek ñu eggale li ci des tuuti, ngeen ñëwal ñu ko ci xayaaru aalamiina, macha Allah, xayaaru aalamiina.
Xayaaru aalamiina. Dunu jug si di la way, way yaa ka moom. Aalamiina. Dunu jug si di la way, way yaa ka moom.
Yonent Yàlla Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad mi nuy way mooy Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Dunu jóg ci di la way, way yaa ko moom. Abdoulaye baayam Muhammad. Amina ndey ja, ndey ja Xuraysi la woon, baay ba yaaram. Ay waay yonen, kaana yuzillul amaam, yara wara wa amaam, wa aynahu kaana tanaam, wa qalbuhu lam yanami. Dunu jóg si di la way, way yaa
Yaa ko moome. Lana yaa kaatiba.
Macha Allah, juróomi miim yëpp moo ko jël toftal ca waaw. Israx lana yaa kaatibal kay Cheikhuna, kooku Cheikh Mbacke ko bind. Yal na Yàlla yokk xam-xamam, yal na Yàlla gën koo dëgëral, yal na nu ko Yàlla sàmmal Gaynde Fatma, tubaarkàlla. Bari na lu xale yi di way te moo ko bind, macha Allah. Di bay ci waar bi lu set wicc, macha Allah. Yal na nu ko Yàlla doole dëgëral, Laay Mamadou Makhtar. Mu mel ni dañoo nekk ci fin émission de wala kon ñu ngi fas yéene waxtaan, wax tàggatoo, tàggoo boo xam ne du tàggoo, waaye fas yéene santaat ak gërëm rek. Commencement cant gi nag dañ koy daal di dugal ci fi nga xam ne mooy Ahlou Laye TV, Ahlou Laye Sam TV bi nga xam ni tubaarkàlla, macha Allah, dafa jóg ngir jàppale Cambérène, dafa jóg ngir jàppale jeunesse bi, dafa jóg ngir jàppale, mën naa ne dëkk bi yépp. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi rek, Laay Mamadou Makhtar ñi ngi lay ñaan nga ciy def say ñaan, nga ciy def sa ay ñaan, Yàlla boole ñu defal jàmm,